Dafa bouillon. Dafa bouillon. Yàgg dégg dina baax ba tey sa xaaragul. Lu tax nga mujj mar ba naan potite? Ma sa wet sa bopp ba nekk kap neen. La vie dafa gàtt, jarul yenn yi. Def li gën a yomb, moytu jafe-jafe. Depuis tout tàng dund jafe-jafe. La neen loo fi def mujj sonal sa bopp, sonal sa bopp, sonal sa mbokk, sonal sa waajur. Yaa ma gën a lu ma am du succès. Gëmal li nga doon nga fixé. Góor dëgg-dëgg daal du tiise. Foog gis am nit mu ma gënal man. Du ñàkk tekki mooy torox dee. Am nga jàmm ñàkkoo dara. Soo amee jàmm ñaanal ko ñëpp. Lu mu metti metti duñ sacrifice. Metti metti nañ taxañi dee. Même bu dee toxu nañ taxaw ñu root. Xoolal sa jëf bés di nga dee. Gëmal Yàlla bul di nga dee. Ku rek dowra ca bisu dee. Li ngay ñaan même bu sottee. Ñaan Yàlla mu yéex a dal. Dooru yéene day yéex a dal. Yéene sama xol me dara antogo. Activité matin, activité soir.
Fekke.
Waaw.
Waaye yow,
Yéene si xol me dara
looy taxaw fi?
Ah, ñàkk fu ma dem. Ñàkk fu ma dem te aw may nelaw, insomnie laa amee. Mënuma fexe, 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 fexe ba nelaw. Côté bu ne tourné naa fa.
Fexe.
Gisuma ko ma toogal, ma ñëw si poto lampe bi.
Yow sa yëfi caaxaan yi ak sa yëfi dof-dof li yow ngay bàyyi.
La mooy
Yow magam jëm nga, am nga kër.
Waaw.
Boo amul soxna, am nga néeg boo xamante ne mën nga faa toog récupéré wu. Moo gën fu ne nga nga wër Taxaw.
Sama courant moo jeex. Aw ma fu ma dem, ma xam ne fii gën a leer si koñ bi, ma ñëw taxaw fi. Fa baas taxaw bi bu mu la déranger, aw ma fu ma dem.
Ankay, dina ma yee.
Waa jàpp.
Dina ma yee déranger.
Mais yow sa
Ndax yow sama yëpp buntu kër nga ñëw taxaw.
Mais yow loolu daf la war a arranger. Yow jàppel ne yow am nga gardien rek nga dem saw yoon. Yow foo jëm?
Waaye Looy taxaw fi?
Foo jëm? Ña aw ma fu ma jëm.
Man sama buntu kër laalan toj doon xool yëpp bikit bi fekk yow, fekk yow, fekk fekk mu tëj ma gis.
yow, fekk yow, Fekk yow mu tëj.
Ay, baal si yëf yow, yow caaxaani waaye fekk da nga dem yo noppala ko ji.
Maa la wax damaa sonn. Maa la wax damaa sonn.
Voilà. Chérie Ndeya.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, Naka la
Ça va. Ça va. Yaa ngi cool.
Bien.
Ça va.
Da nga doon doxantu nii nag laa gis. Mais di nga doxantu am na classe.
Ah,
Ko yow. Ko yow, man sax maa ngi lay ñëw si kër. Maa ngi nii seen kër la woon. Waaye ak sa papa.
Sama papa mi si biir.
Dégg nga sa papa nga baal ma nag de. Entre ñun ay jigéen lañ parce que dañuy waxtaan rek.
Yow da ngay ñàkk na sa papa ma
de. Xam nga gàlle bu bees bi nekk fii, xam nga.
Waaw, gàlle bu bees bi fii.
Xale am na benn teint noir bu fa nekk.
Waaw.
Dañ ne day gën a sa papa. Mu ngi mboroñ mbojje ci sa papa. Sa papa yor. Jël na ko.
Man xamul ma la si yow, da ngaa neex.
Kon da nga foog ni lii damay wax ni ay caaxaan.
Ba léegi gisee la moo tax. Jël sama numéro rek, après def ma si.
Yow yow man danga ma xamee wax lu dul dëgg yow.
Bàyyiwul paa yi, bàyyiwul góor yi. Ñii di dem maçon yi di dem di jàng aller gauche droite sax bàyyiwul. Fa ñëw riita mal la koñ bi.
Sa papa ci raw nag.
Doy na. Ah, lan la yéen? Bu léegi may fo di jàll ngeen bëgg a ëppal lan la? Bu leen ma saaxsaaxee. Si nga yéen. Njëkk tey mu romb ngeen naan ma sa papa kii, sa papa loolu sama yoon nekku si. Sa papa si ñay fi affaire ñàkk a fay di ngeen nekkee nii nekku si, bu leen ko si boole. Da mujj tey njëkk tey may dem ngeen nga dem naa ma si yi fi ñàkk a fay di ngeen nekkee nii, man yow ma si aw ma temps boobu. Bii du yooyu. Eh, jàmm yow la nga ñàkk a fay comme dëgg ni ñan da ngaa amul benn fulla.
Ah bon?
Lii la nga topp kii bañ kaa bàyyi rek.
Eh, mën a koo dem. Eh, te ay déedéet day yombee noonu. Wax sa problème ba pare di dem. Déedéet. Ni nga joxe noonu ngay encaissé.
Jërëjëf.
Yow nag wax ak yow mi ngi bëgg a jot. Xam nga lu ma tax wax ak yow mi ngi bëgg a jot? Benn, xool ñu nga xool sa bopp, xam nga ne duñ sa classe. Benn kuñ ne borom kanam gi moom moom borom tànk bi nga ne déedéet. Kaa ma wax la looy diwoo pour nga mën a maase. Xam nga am na diw bu fi xewoon suñu time maam ñoom rek xaw ma ñoom rek. Diw boobu noonu ñuy mélange. Boobu ngay jël pour nga maase. Beneen bi mooy soo bëggee sa morom ba nga koy wuti. Xam nga la moo tax ma wax la lool? Amoo classe, amoo moppandoo, amoo nawle ci koñ bi. Ñun ñu arrangé la di wax ak yow ngay jaay rëy gat. Gi nga sa baay xale baa ngi koy moroñ mojja lu neex te doo ci mën virgule. Kon ñun nga ñeme. Demal nga attaqué xale bi.
Su guddi.
Jëla ñëwal.
Sa papa démb su guddi ba mu ne day dem jàkka ji.
Classe.
Géewe ma jaar nii. Maa ngi topp si xam nga man moom maa yor sama téléphone, man maay superviseur u koñ bi man. Géewe maa bi bu mu jàllee nii ne la ne sa yaay jàkka ja laa jëm. Sa papa maa ngi taxaw si buntu kër gi, xam nga man moom maay superviseur u koñ bi. Sa papa fii la jaar dugg kër xale bu jigéen bi. Saa bu jigéen di woote kilifteef naan maay imam, imam day fekk balaa nga naan naam day fekk nga ne fa.
Bari yow ki ngay waxal.
Gëmal sa bopp daal, gérer sa dignité. Wóolu naa la yaay te wóolu naa la baa. Respect sama sœur mais respect sama frère. Du ma mës a fàtte sama jaar jaar. Lu mu metti metti naa ko gérer yaa. La vie dafa bur yow naa ko gérer yaa. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir.